Ibrahima Fall, Sénégal noo góor jigéen. Yéen dong yéen a nekk benn xeet ci Afrique. Bés bu jot ngeen ne jàpp nañ ay góor jigéen Tëngéej, jàpp nañ góor jigéen Kër Massar, jàpp xëy na góor jigéen yooyu ay Pël Fuuta lañ wala ay Malien, duñu ay Sénégalais. Yéen a góor jigéen histoire bu yàgg la, parce que ay pervers sexuel ngeen. Da ngeen bëgg fowum taat. Su ngeen gisul ci góor ñi, su ngeen gisul jigéen ñi, da ngeen di dem ci seeni moroomu góor. Su ngeen gisul góor ñi, dem ci xar yeeg bëy yi. Yéen fowum taat ngeen bëgg, seen yëf la. Noo góor jigéen moom loolu waxee leen ko feneen. Ñi ñu jàpp ay lan lañ? Góor jigéen yi ñu jàpp ñan lañ? Te déwén a ngi ñëwaat ngeen jàppaat yeneen góor jigéen. Bis Sénégal sosoo ba tey da ngeen di jàpp góor jigéen. Weer wu jot ngeen jàpp góor jigéen yu bees. Weer wu jot ngeen jàpp góor jigéen. Weer wu jot ngeen jàpp góor jigéen. Kon Sénégal noo góor jigéen loolu du fa am. Da ngeen di sonn rek. Defe naa ñi ngeen di jàpp nag ay Zimbabwe lañ wala ay Israël wala ay Iranien wala ay Dubaïen. Ay góor jigéen rek biir Sénégal, parce que yéen yéenay defar góor jigéen yi. Yéen yéenay defar góor jigéen yi. Yéen góor ñi yéenay tëddante seen biir. Da ngeen di dem ci kaso yi, ngeen néew fa doole, ñu tëdd leen, ngeen ñam ta ngeen ñam bagage ci taat. Ngeen nekk ay xale, seen yaay yi jur leen wala seen papa yi war leen a yar, jël leen yóbbu leen ci àll boo xam ne ka fa nekk ci sekket la ne ko jox naa la ko, jàngal ko alxuraan, ay yaxam laa la laaj. Kooku jël la boole laag koo xam ne moo la mag tuuti, kooku war laa yar, bu guddi gi jotee mu lay tëdde. Ñu bari góor jigéen yu bari ci daara lañ leen ko defee. Góor jigéen yu bare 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 ci daara lañ leen ko defee. Léeg-léeg sax sëriñ bi moo la koy def, moo lay tëddee. Góor jigéen yu bari ñu ngi leen di tooñ, di leen dóor, di leen toroxal, te dara taxul ñu leen di toroxal. Ay victime lañu, parce que ñii seeni mag ñoo leen ko def, ñii seeni nijaay, ñii seeni daara, ñii seeni kilifa. Ñu ngi nii dëkk boo xam ne nii respecté wuñu xale, dëkk boo xam ne joxuñu xale droit, dëkk boo xam ne da ngay jël xale mu am 5 ans, sa yaay ak sa papa duñ ko lijjanti, sa yaay xamul ndax yaa ngi dund, sa papa xamul ndax yaa ngi dund. Dëkk boo xam ne da ngay juddu, sa yaay takk la ci mbuus ak sa yére, dem fekk koo xam ne nii ci àll ba la ne ko jox naa la ko, soo feebaree yëgul, soo deewee yëgul. Su xale bi dawee ñëw, yaay ji ne ko da nga bañ a jàng, delluwaatal. Papa ji dóor ko ba muy bëgg a dee, ne ko delluwaatal. Xale yi di fanaan ci taabalu marché yi, di yalwaan ba bër set. Ay xale yi taxawaalu di yalwaan ba bër set, te ñu ne dañ leen di jàngal alxuraan. Ay xale yi yalwaan ba bër set, di fanaan ci marché yi, feebar, tilim, salte. Bu ñu lekkee dañoo boole domadaa, dañoo boole ceebu jën, dañoo boole sulluxu mbala, fukki lekk yu bon yooyu muy food poison, food poison, food poison, poison food, muy posen, food poison. Xaw ma nuñ koy waxee ci olof. Lekk yu bari yu jaxasoo nga boole ko, loolu rek poison la. Xale yu loolu la ñuy dundee. Dëkk bu mel noonu nga naan noo góor jigéen, ñuy jël xale yi di leen violer, ak dëkk boo xam ne ñi pervers sexuel, nit ñi nekk ci mbedd yi, boo taalee YouTube bi sabar yi, mairie di lëmbal def taatu neen, ñii sol sër yoo xam ne góor ñi dañuy taxaw di seetaan, amuñu rusukaay, amuñu dara. Jigéen ñi bu ñuy fecc di ubbi seen awra yi, góor ñi bu ñuy fecc di ubbi seen awra yi, mag ñi mairie di lëmbal ak ñuy yuuxu yëngal taat gi. Dëkk boo xam ne lépp affaire sexuelle la, nga ne affaire góor jigéen du fa am. Nañu waxante dëgg nag. Yéen pauvre yi, bu ngeen mënul ñam ci jigéen ñi, parce que jigéen ñi léegi bu njëkkoon dañ daan tëddante, yaa ma neex maa la neex. Léegi nag dañuy tëddante pour xaalis, te yéen da ngeen pauvre, amu leen xaalis. Bu ngeen nammee jigéen te mënu leen am lu ngeen fayee ji caga, da ngeen di fekk seeni moroomu góor ngeen di tëddante, di def bombaas. Góor jigéen du jeex Sénégal de, du fa mës a jeex. Bu ngeen doon rey góor jigéen ñi tey ñëppay dee. Moom kay neel naa yar sama njaboot ba du nekk góor jigéen, naa yar sama bopp ba du ma nekk góor jigéen. Waaye góor jigéen du am Sénégal, loolu du mës a jeex. Yow tamit ku la ne góor jigéen gu ndaw gi dañuy am, xoola tamono yi ñuy xeex góor jigéen yu mag ya, ñu ndaw ñi gën a juddu, gën a capable. Te ñiy ñëwaat ci génération bii di ñëw fi mu ne, xale yi ne am 10 ans nii, Mame Matar Gueye jàngal leen ubbeeg yoos, ñooñu bu ñu màggee dañuy musóoru. Nee naa leen Sénégal dina am gay parade, te bu amee gay parade, Mame Matar Gueye moo koy organiser, musóoru, sol robe bu sol ndoket, def marinière.
Takk 100 sër ñu koy woowal woyal gumbe, muy tas ay sëram di prier di supp jalañ, xol bi neex ndax moom loolu la bëgg. Xëy góor jigéen du jeex Sénégal, nga naan noo góor jigéen, loolu da ngay dem wax feneen noo góor jigéen. Xanaa day fekk Yàlla arrêté bind nit ñi, waaye tànk Yàllaa ngi bind nit ñi, Sénégalais yaa ngi jur. Ah, yow tamit dañuy am ay góor jigéen. Loolu mook àddinaa bokk. Amul benn réew mu amul góor jigéen. Góor jigéen moom amul benn réew mu ko amul. Moo tax ku jug ne da koy xeex sax da ngay sonn, parce que Yàllaa ngi bind, Yàllaa ngi bind nit ñi. Te yow miy jur xamoo luy jur. Yow doom bi nga ëmb sax xamoo ko, tant que gynécologue yi waxuñu la ko. Koo xam ne ëmb nga, nit a ngi sa biir di ëlbatiku, xamoo ndax góor la wala jigéen la. Tant que wasinoo ba ñu ne la jigéen nga wasin, xamoo loo wasin. Donc ni la li nga ëmb, ni li nga ëmb ni mu la umpee, noonu la la li nga ëmb li muy doon ump. Yow tey li ngay def sa jëkkër xamu ko, sa jëkkër li muy def di la ko nëbb, sa doom tamit noonu lay defee dara di la ko nëbb. Ku ne am nga looy nëbb. Tey da ngay sëy ak góor, ngeen am 30 ans de mariage, mais am nga loo xam ne musu ko xam ci yow te kenn xamu ko. Yow sa secret la ak Yàlla. Sa jëkkër tamit am na secret boo xam ne kenn xamu ko, moom dong moo ko xam ak Yàlla, buggu la koo wax. Sa doom it noonu la amee secret boo xam ne du la ko wax. Donc soo demee di xas doomu jàmbur, fekk sa doom mi ngi def loolu nga xam ne sax yow yaa ngi koy xas ci doomu jàmbur yi. Moo tax yéen jigéen ñi yéeg ci laay fi, waaw góor jigéen moom suñu njaboot yi, suñu doom yi, Sambata Njaay, patati patata, te xamoo ne yow sa doom góor jigéen la, wala sa doom mi ngi dem di ànd ak góor jigéen. Kan la sa doom di def yow góor jigéen ñëw di la ko wax? Pape Cheikh Diallo dafa mës a dem ci yaayam ne ko góor jigéen laa. Jibi Daraame dafa mës a dem ci yaayam ne ko góor jigéen laa. Duudu Moussa Dieng dafa mës a dem ci yaayam ne ko góor jigéen laa. Góor jigéen yi ñu jàpp tey di leen testé, ñoom ñëpp kenn moo ci mës a dem ne yaayam góor jigéen la. Te pourtant xëy na ñoom ñëpp bu ñuy wax waxi góor jigéen, seen yaay dañuy taxaw di diingat. Addina de, ki xam secret yi mooy kenn, muy subhaanahu wa taala de. Tey nee naa leen barke alxuraanu karim, su Yàlla jëloon góor jigéen ñi defal leen béjjën, nit di nga fekk koo xam ne da nga yaakaar ci moom àjjana, nga dem këram fekk ko mu am 10 béjjën. Su góor jigéen doon am béjjën biir Sénégal, di nga dem fekk koo xam ne da nga yaakaar ci moom àjjana, nga dem këram du am benn béjjën de, 10 béjjën lay am. Góor jigéen Sénégal moo tax buñ naan nañ wax góor jigéen yi, Pape Cheikh Diallo na wax, wax leen góor jigéen yi, ma ne leen teg leen loolu ci suuf. Waaye ay bu pënd bi wuree, bu pënd bi wuree, am na tur yoo xam ne bu jibee di ngeen ne bàyyi leen de. Lan moo tax ñu arrêté liste bi? Ay waxi liste ki ay waxi nangam, bu dee dañ ko teg ci yoon rek, Yàlla yónni Jibril. Yàlla bu yónni woon Jibril jox ko liste góor jigéen yi, Jibril ñëw taxaw di ko liir biir Sénégal, di nga gis sénégalais bu jël paaka nii jam fii di xotti butit yi, parce que day bañ a fekkee, day bañ a dégg tur yooyu. Ay ay moom kay nañu ñaan Yàlla def jàmm, def sutura, def tawféex. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm leen, Yàlla suturaal leen, te Yàlla na nu Yàlla defal sutura ñun ñëpp nag. Wax fa dëgg Yàlla, parce que sutura Yàlla nag moo jara ñaan. Man day lenn rek mooy sama ñaan, ma koy ñaan suñu borom bu tedd bi. Waaw, man Yàlla, man duma ko ñaan xaalis, duma ko ñaan or, duma ko ñaan jamaa, duma ko ñaan benn teraanga, parce que yooyu yëpp wax fa dëgg Yàlla may na ma ko ba ma doyal ci, macha Allah. Waaw, Yàlla moom bu dee teraanga, Yàlla daf ma may teraanga ba damay toog naan ko Yàlla lan laa la war a ñaanati ci teraanga. Ma ko koy sante nag rabbi zul jalaali wali karam, moom dong moo ma teral, lu ma am ci àddina moo ma ko defal. Waaye li nga xam ne maa ngi ko koy ñaan te gëm naa ne may na ma ko, waaye lu ma ci may doyul, mooy sutura. Yàlla na ma Yàlla suturaal ci àddina ak àllaaxira. Yàlla na ma Yàlla sàng sutura. Yàlla na ma Yàlla sàng sutura, suturaal mbooloo mi jullit ak bépp doomu aadama, te Yàlla na ma Yàlla may suturaal doomu aadama yi. Waaw, loolu dama koy wax, dama koy ñaan Yàlla, dama naan man Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may suturay àddina ak àllaaxira, may ko bépp doomu aadama, ñi may seetaan ak ñi may dégg ak ñi ma déggul. Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp ci àddina ak àllaaxira. Waaye Yàlla na ma Yàlla may man Pape Mbaye may suturaal doomu aadama. Yàlla bu ma mës a xawi suturay doomu aadama. Yàlla bu ma Yàlla nattoo may xawi sutura doomu aadama.
Yàlla bu ma Yàlla nattoo ma gis nit mu def lu bon, ma taxaw di ko xaawi. Yàlla bu ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy xaawi sutura doomu aadama. Yàlla na ma ko Yàlla musal. Yàlla bu ma ko Yàlla nattoo. Waaye Yàlla na ma Yàlla may may suturaal sama bopp. Yàlla bu ma Yàlla nattoo ma def lu bon ba pare toog di wax naan def naa lu bon lii. Yàlla na ma Yàlla may may suturaal sama bopp. Loolu doomu aadama bu ne war nga koo ñaan, parce que sutura moo jar lu ne. Te Yàlla bu ma dajee it ku may xaawi sama sutura, parce que tey ñoom Jibi Daraame lii leen gal, seen sutura lañ xaawi. Ñi leen waroon a suturaal tey ñoo xaawi seen sutura. Yàlla sax day suturaal jaamam. Yonent Yàlla Muusa alay salaatul wasalaam, ba mu nekkee Israël, taw gëj a am. Waa Israël ñëw ne ko: "Yow da ngay wax ak Yàlla sa borom, laajal Yàlla lan moo tax mu gëj a taw, ñaan ñu ko, ñaanal ñu Yàlla mu taw." Yàlla suñu borom dafa ne yonent Yàlla Muusa: dafa am koo xam ne day def bàkkaar, te ba mu ko bindee ba tey musuma sant, te lu bon rek lay def, musul def lu baax. Kooku bu jógewul ci seen ndaje mi, duma leen wàcceel taw. Yonent Yàlla Muusa ñëw daan ne leen: "Yéen mbooloo mi, am na koo xam ne de Yàlla daf koo mere. Yàlla nee na pour mu wàcce taw bi, ki nga xam ne yaa ngi def bàkkaar te musoo tuubal Yàlla, musoo def lu baax, Yàlla nee na tànk jóge woo fi, taw bi du wàcc. Bugguñu nag wax ji jëm kaw, xam nga sa bopp, génn fi." Ki nga xam ne mooy defkatu bàkkaar bi tuub ci xolam, jéggalu Yàlla suñu borom ci xolam, jéggalu goo xam ne nii Yàlla daf koo nangu. Ñu jékki-jékki taw bi di wàcc, taw bi di wàcc, taw bi di wàcc. Yonent Yàlla Musa jaaxle, daan ne: "Ah yow Yàlla, yaa ngi ma ne am na kuy def bàkkaar, kooku su fi jugewul taw bi du wàcc, te fi mu ne kenn buusewul te taw baa ngi wàcc. Ah, man jaaxle naa." Yàlla suñu borom subxanahu wa taala ne ko: "Sama jaam bi day daf maa jéggalu, tuubal ma tuub goo xam ne mënuma lu dul jéggal ko ba pare wàcceel ko yërmande." Yonent Yàlla Muusa ne ko: "Ay Yàlla suñu borom, wax ma sa jaam bi kan la, su ko defee ma dem ma ziyaar ko, ndax ku Yàlla jéggal nit ku baax nga, te kii jéggal nga ko ba tax nga wàcc taw." Yàlla daan ne ko: "Musa, kii 40 ans mi ngi may tooñ, musuma xawi suturaam, kenn xamul kan la, maa ngi ko nëbbal 40 ans yi, suturaal ko. Tey duma dem ba nga xam ne jéggal naa ko may xaawi suturaam, loolu duma ko mës a def. Sa gëm Yàlla mi moom jaam ñi, am autorité ci jaam ñi, moo dul xaawi suturay jaam. Te bu neexoon mu ne yonent Yàlla Musaa diw la, waaye da ko ne tooñ na ma 40 ans te musuma xaawi suturaam, tey duma ko baal ba pare di xaawi suturaam. Yàllaay karim, Yàlla màgg, rabbi zul jalaali wali karam, tabaraka wa taala, jalla jalaalu wa zal kamaalu, rabbi samawati wa ma fil ard. Man moom rek a ma ñor. Yéen seen dara saf ma, yéen seen mbañeel safuma, seen xaste safuma, seen saaga safuma, seen jéppi safuma, seen rëbb safuma, seen bonal safuma. Man tànk Yàlla mi ngi may baaxal, bëgg ma rek, maa ngi baax. Man Yàlla rek a ma ñor. Dinaa leen moytu nag, ndax ay saay-saay ngeen. Ma leen di moytu, dama leen di moytu. Man fi mu ne ndaje sénégalais sax dama ko ragal. Fu sénégalais di daje dama ko ragal, parce que li ma gis ci yéen daf ma doyatul, parce que da ngeen mën a xaawi sutura, te loolu baaxul. Da ngeen mën a toroxal gor, te ñëpp bàkke nañ leen ko. Yéen seen jëmmi bopp sax xam ngeen loolu. Da ngeen di toog ngeen naan sénégalais baaxul, dafa xaawi sutura, te yéen sénégalais yéen a koy wax. Yàlla dafa bëgg kuy suturaal jaamam ñi, moo waral muy bind bëccëg di bind guddi. Te liy wane ne Yàlla dafa bëgg sutura, yow mii nga xam ne yaa ngi toog di ma seetaan, am na loo xam ne yaa ngi ko def, kenn xamu ko, te Yàllaa ngi la koy suturaal. Te foo toog yaa ngi xalaat ndax Yàlla dina la ko baal. Te loolu bu ko sa yaay gisoon weer la, su ko sa papa gisoon weer la, su ko sa maam gisoon weer la, su ko sa jëkkër gisoon weer la. Te yaa ngi koy def, xëy na benn yoon nga ko def, xëy na danga koy def chaque jour, mais Yàllaa ngi lay suturaal, te am na kattan pour weer la, mën na laa weer. Nañ waxante dëgg, ay nit lañ, Yàlla moo ñu bind, dañuy juum. Pape Cheikh Diallo du malaaka, Djiby Dramé du malaaka, Pape Cheikh Diallo du malaaka, du xut bu samaan, nit kese la, yàpp ak deret moo nekk ci moom ak xol. Yàlla mooñ ko, boole koog malaaka mu baax mu koy digal lu baax, boole koog seytaane boo xam ne da koy xiirtal ci lu bon.
Kenn matul, Yàlla moo mat, ñëppay juum. Pape Cheikh Diallo bu juumee ak Djiby Dramé, benn yoon la ñu mës a juum. Bu doon dañoo jàpp Pape Cheikh Diallo, tëj ko, jàppaat ko, ngeen mën a acharné wu ci kawam ne kii dafa ñàkk jom. Su doon Djiby Dramé, da ngeen ko jàpp ci góor jigéen, jàppaat ko, ngeen mën a acharné wu ci kawam. Mais c'est la première fois, c'est la première fois. Nit nag bu juumee benn yoon, ngeen may ko second chance, mais ngeen ne tey ngeen di tukkal àddinaam ci kawam. Am Pape Cheikh Diallo indil Djiby Dramé. Te yéen ñi naan Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, yéen ku ci nekk yaa ngi am bàkkaar boo xam ne est-ce que Yàlla dina la ko jéggal? Yéen ñi naan Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, ku ci nekk am nga rendez-vous boo xam ne yaag sa borom di ngeen ko taxaw, parce que toog bi ngeen di toog di wax ci Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, seen dund ba ni ngeen ko commencé, ba ngeen juddoo ci seen yaay ak seen papa, li ngeen def lépp, Yàlla dina leen taxawal, atte leen ko. Te atte boobu du doon atte bu ndaw, atte bu raklu lay doon, ngan di maami atte. Ñun ñëppay taxaw ci kanamu Yàlla ëllëg yombal xiyaam. Yàlla daf ñuy atte de. Da nga foog ne Yàlla góor jigéen ñi rek lay atte? Déedéet, ñëpp la Yàllay atte. Xut bu samaan bi, wàlliwu bi, kilifa diine bi, prêtre bi, yonant bi, ku ci nekk Yàlla dalay atte. Te Yàlla bu lay atte, du la atte atte mbooloo. Yéen a fi nekk foog ne yombal xiyaam mbooloo mooy taxaw, ñu naan Sëriñ Modou Ndiaye kaay, Sëriñ Paate Diop kaay, Sëriñ Amadou Thiam kaay. Su ko defee nga naan man Sëriñ Modou Ndiaye laa bëggoon, Sëriñ Samba Diop. Yàlla déedéet, Yàlla atteewul noonu. Gis nga Yàlla ni mu la bindee, nga nekk ci sa biiru yaay, yow kese, bi ngay ñëw àndoog Sëriñ Modou Ndiaye, àndoog Sëriñ Paate Diop, ngay dee ñu suul la, te Sëriñ Modou Ndiaye gungewu la, Sëriñ Paate Diop gungewu la. Ëllëg yombal xiyaam bu la Yàllay atte, dalay atte yow kese. Sëriñ Samba Diop du ñëw, Sëriñ Modou Ndiaye du ñëw, Sëriñ Paate Diop du ñëw. Nee naa la Yàlla nee na dinaa la tiim di la atte yow sama jaam bi, ba nga foog ne binduma woon kenn, yow dong laa bindoon ci àddina. Nee naa la ëllëg yombal xiyaam, Yàlla nee na dinaa atte nit ba nit ki foog ne binduma yaayam, binduma papaam, moom kese laa bindoon, parce que noonu la Yàlla di wéetoog jaam bi. Te bu boobaa, comme nit dafa mën a lay, rawatina africain ak sénégalais, bu boobaa sa gémmiñ bi du wax. Yàlla sooy wax ak moom, sa cër yi ñooy wax. Yàlla bu nee li tax nga njaaloo, sa bagaas yi mooy taxaw naan njaaloo naa ak Faatu, njaaloo naa ak Xadi, njaaloo naa. Bagaas yi wax, nga koy dóor naan ko noppil, mu ne la duma noppi parce que ki ma bind moo may wax loo. Cim rabbi zul jalaali wal ikram, jalla jalaaluhu wa azzal kamaaluhu, tabaraka wa taala azza wa jal, suñu borom bu tedd bi. Yàlla dala naan li tax nga sàcc, sa loxo bi naan maa sàccoon lii, maa tiriyaandoo woon lii, nga màtt loxo bi naan ko noppil, loxo bi naan la sañu maa noppi parce que ki ma sàkk moo ma wax loo. Yàlla ne tànk bi li tax nga dem fii, tànk bi naan maa duggoon fii, maa defoon lii, maa defoon lii, nga naan tànk bi wuy sama ndey noppil, tànk bi noppil, yaa ngi may dugal, tànk bi ne la sañu maa noppi, ki ma sàkk moo ma jox ndigal te damay wax. Tabaraka wa taala jalla jalaalu wa zal kamaaluhu. Yàlla ne làmmiñ bi kan nga mës a waxal lu bon, koo mës a xas ak loo mës a wax ba ma la sàkkee? Nga taxaw, làmmiñ bi naan keroog ba ñu naan ñoom Pape Cheikh Diallo maa nga cay wax te fekkewu ma woon, dama leen tuumaaloon rek, waaye mosuma leen fekk ci góor jigéen, xamaluma leen ko. Nga jékki-jékki matt làmmiñ bi ne ko noppi, làmmiñ bi ne duma noppi de, ki ma sàkk bind ma moo ma jox kàttan, damay wax. Sa cër yëpp di wax. Looloo waral ñu ne yombal xiyaam gémmiñ gi du wax, cër yi ñooy wax. Yàlla taxaw ne la nag fii lay amu fi, li nga def lépp cër yee ko wax. Nga daal di taxaw nag, soo bëggee weddi, Yàlla indil la lu mel ni écran géant, loo mës a def nga jàkkaarloog moom. Yàlla di la atte atte bu yàgg ba yow mujj gi da ngay bëgg sax Yàlla jël la dugal la safara, moo gën atte bu metti bi la Yàllay atte.
Waaye yéen jàngaluñ leen yi, yéen ay yëfi dof lañ leen jàngal, bañante, soxorante, yombalal leen lépp, naan leen def leen lu leen neex. Bu yombal xiyaamee am na koo xam ne Lamin la tudd wala Sàmba wala Xujja wala Aram wala Paate, loo def ci lu bon boo ñëwee daal bu yombal xiyaamee boo ko wooyee mu ñëw taxawu la. Kooku lay ëpp problème sax ëllëg yombal xiyaam, parce que kooku Yàlla da koy àtte ne ko ndax yaa ne woon ñii bu ëllëgee yombal xiyaam da nga fi am ndogal ci man, ci sama nguur gi. Cim rabbi zul jalaali wali karam. Ki ngay yaakaar ak ki ngay doyloo ak ki ngay xaar naan ëllëg yombal xiyaam moo may defal nangam, moo may defal nangam, kooku bu yombal xiyaamee bu nit ñi taxawee Yàlla da ko naan yow diw, mu ne ah, mu ne ko ndax yow yaa ne woon ñii ëllëg yombal xiyaam gii bu ñu taxawee da nga am autorité fii. Kooku day taxaw ne xaccet ne Yàlla yaa ma gën a xam, yaa ma sàkk, li nga xam ci man sax man xaw ma ko ci sama bopp. Ñii musuma leen wax dara, musuma leen garanti dara, ñoo toppoon seen bànneexu bakken ak bëgg lu yomb. Hey, dem leen ngeen jàngi seen diine, ngeen jéem a nekk ay jullit yu baax. Ñi am diine dëgg taluñu góor jigéen. Sénégal problème bi ñu am mooy problème mu islam ak tawxiid. Nit bala boo bëggee bu du boo bëggee defar jikkoom da ngay defar diineem. Da ngeen war a dem ñu jàngal leen diine, génne leen ci bokkaale Yàlla. Tey malaaka yi tey bu ñu ñëwoon Sénégal di mbugal, du ñu mbugal góor jigéen ñi, bokkaalekatu Yàlla yi la ñuy mbugal. Kon Sénégal kenn du fa des. Kon yi malaaka yi bu ñu ñëwee dañuy dëpp dëkk yu bari ci bokkaale Yàlla ak ñàkk xam diine. Waaye nga gis koo xam ne day bokkaale Yàlla, toog naan góor jigéen baaxul. Yow li ngay defa gën a bon, parce que góor jigéen Yàlla nee na da koy jéggal su dee am na tawxiid. Góor jigéen Yàlla nee na da koy jéggal su dee gëm na ko te bokkaalewu ko. Waaye képp ku bokkaale Yàlla, Yàlla bind la ngay jaamu keneen, Yàlla wërsëgal la ngay sant keneen, nga war a yaakaar Yàlla di yaakaar keneen ku dul Yàlla. Képp ku bokkaale Yàlla, Yàlla nee na doo dugg àjjana. Yàlla neewul góor jigéen du dugg àjjana. Ku ko xam na ko génn ci xadis wala nga dem ci Alxuraan nga gis fa, nga wan ma fan la Yàlla ne góor jigéen du dugg àjjana. Musta am. Waaye Yàlla nee na bokkaalekat du dugg àjjana. Xaalidiina fiihaa la day sax safara. Xaalidiina fiihaa dafay dëkk ilaa yawmi diin. Bokkaalekat yéen la Yàlla gën a tëkku ko góor jigéen yi. Yéen ñiy bokkaale, yéen heure bi waroon na leen fekk ngeen jéem a xam seen diine, xam lislaam, xam lan muy bokkaale ngeen sori ko, xam lan mooy bokkaale ngeen sori ko, parce que yéen a gën a nekk ci danger que góor jigéen yi. Góor jigéen buy bokkaale Yàlla nag moom, kooku moom mu ngi ci musiba gu rëy a rëy. Góor jigéen ba pare di bokkaale Yàlla, kooku moom mi ngi ci tooxi duuna ngandi maami tooxi duuna. Kooku moom ñaar yi mu boole dafa garaaw. Nekk góor jigéen ba pare Yàlla wërsëgal la nga di ko sante keneen, Yàlla bind la ngay jaamu keneen, nga war a yaakaar Yàlla di yaakaar keneen. Kooku moom mi ngi ci musiba boo xam ne nii moom kooku moom dina garaawle moom. Waaye boo tegee góor jigéen teg bokkaalekatu Yàlla, góor jigéen bu gëm Yàlla, am tawxiid, xam ne Yàllaa ko bind, di kennal Yàlla, di jéggalu Yàlla ay bàkkaaram, bokkaalewul ak Yàlla keneen, kooku moo ëpp chance bokkaalekatu Yàlla bi. Parce que kii bokkaale Yàlla, kooku Yàlla daf ko rëbb. Boo jógee ñu naan góor jigéen diine yëpp a ko bañ, bokkaale Yàlla la diine yëpp gën a bañ. Soo gisee li tax diine am, bokkaale Yàlla moo tax diine am. Boo jógee ñu naan Yàlla dafa dëpp dëkk góor jigéen yi, dëkk fa dëpp. Yéen nag Yàlla dafa tukkil àddina ndax bokkaale Yàlla. Da ngeen di wax yonent Yàlla Noox, Lóot, fàtte yonent Yàlla Noox. Lóot suuf rek la Yàlla dëpp, suuf kese. Waaye yonent Yàlla Noox, Yàlla dafa tukkal àddina bi, rey ñi fi nekkoon ñépp, luy dund da ko rey ba reyaa. Yéen bokkaalekat Yàlla yi, seen mbugal moo gën a garaaw mbugalu góor jigéen yi. Góor jigéen yi dañ leen dëpp rek, waaye yéen Yàlla dafa rey ba rey animaux yi, picc yeeg xar yeeg gaynde yeeg bëy yeeg, lépp la Yàlla tukkal raxas ko, parce que nee na lii baaxuñu, dama leen di rey indiwaat ñu bees. Te ñooñ dañ daan bokkaale Yàlla, mooy di yaakaar naan kii laa yaakaar, kii laa teg ay xërëm di ko jaamu, di leen defar ay soow comme niñ koy def, di sotti ay soow. Yéen li ngeen war a xeex dafa garaaw. Moo tax ku xam diine dëgg, da ngeen dégg kilifa diine ñuy wax ci góor jigéen yi, da ngeen dégg kilifa yu jàng Alxuraan di wax ci góor jigéen ñi, parce que xam nañ ni problème bi du góor jigéen, problème bi du lenn lu dul Jàngal nit ñi ñu gëm Yàlla, jaamu Yàlla, ñu defar seen jikko yi. Yow Sénégal ni mel tamit ci xeetu mbon, nga ni dëkk bu mel noonu góor jigéen du fa am. Xëy Sénégal ci xeetu mbon, bokkaale Yàlla, jaamu keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla, taxaw di ko def ci maa tay, di ko def ci audace. Buñ la waxee nga mer, saaga, dóor, xasse, wax lu bon. Shirk dafa garaaw, c'est le pire des péchés, mooy péché numéro 1. Soo duggee sama page di nga gis def naa ko fa. Bàkkaar bi gën a bon muy shirk, mooy péché numéro 1, moo gën a bon góor jigéen. Góor jigéen ñi benn yoon kese la leen Yàlla alak, waaye bokkaalekat yi Yàlla alak na leen ci xeet bu ne. Yonent Yàlla Saalix, Yàlla alak na bokkaalekat yi. Yonent Yàlla bu mu munti doon, Yàlla day alak rek. Ñii malaaka yi la Yàlla yónni ñuy yuuxu ci seen kaw, di leen xaacu, seen butiti di tas. Ñii Yàlla safara lu ubbi jax na ma mu tàngaay boobu jàpp leen ba ñu dee. Ñàkk a xam diine ak ñàkk a jàng lislaam, looloo tax ngeen toog jàngaluñ leen dara, xamul leen dara lu dul góor jigéen, góor jigéen. Foog ngeen ni góor jigéen dong ngay bàkkaar. Jëw rek moo gën a bon góor jigéen, jëw, jëw. Te yéen da ngeen di jëw rek, da ngeen di yendu ci laay fi suba ak ngoon di wax ci nit, te jëw moo gën a bon góor jigéen. Ci bàkkaar yu mag a mag yi la bokk. Mi ngi nii, xaaral ma wan leen ko ci sama page. Te kenn ku jàng alxuraan du ko miim. Mi ngi nii, mi ngi nii. Gis nga les cinq, les 10 biggest sin, 10 bàkkaar yi gën a mag ci lislaam. Est-ce que gis ngeen fii góor jigéen? Shirk mooy bokkaale. Alxuraan sóoratul 44, mi ngi nii, 44. Rey nit, ñaata nit ñooy rey Sénégal? Ñëppay reyaat. Mi ngi nii ci bàkkaar yi gën a mag. Bàyyi julli, mi ngi nii, leaving salah. Bii bu ko kenn laal. Bàyyi julli ci bàkkaar yi gën a mag, mi ngi nii, leaving salah numéro 3. Boobu bu ko kenn laal. Yéyée, boobu problème lay indi. Bàyyi julli, mi ngi nii, numéro 3. Bàyyi julli, bàkkaar yi gën a mag. Xoola Coran, alxuraan a ko wax. Alxuraan, Coran, verset 107, numéro 4, numéro 5. Ñàkk déggal say waajur, mi ngi nii, numéro 4. Adultère, zina, mooy góor bu fekk jigéen te sëyu leen ngeen di tëddante. Lekk riba, riba, naxaate, di naxaate, di nax nit ñi ci seen xaalis, mi ngi nii, Coran. Alcool, drogue, mooy yamba bi ngeen di tux di ko naan, mi ngi nii, alcool, drogue, nga xam ne ñëppay màndi Sénégal, numéro 7. Stealing, sàcc. Ba ngeen nekkee xale ba tey yéen a ngi sàcc. Barki dem ba Macky Sall di xeex ak Sonko, Auchan yi jël ngeen seen bagage yi. Ci bàkkaar yi gën a mag, numéro 8. False testimony, testimony mooy fenal nit, sosalaate, mi ngi nii, alxuraan, numéro 230. False testimony. Arrogance mooy rëy ak wonewu, amu leen dara ba pare naw seen bopp, rëy, mi ngi nii, numéro 10. Est-ce que fii gis ngeen fi góor jigéen? Lii de benn ustaas du ko weddi. Alxuraan, the biggest sin in l'islam, mi ngi nii. Gisoo fi bàkkaari góor jigéen. Te yii yëpp yéen da ngeen koy def, da ngeen di bokkaale, da ngeen di rey nit. Ñàkk julli baa ngi nii, ñàkk julli bi moom mi ngi nii. Du ngeen julli, du ngeen woor, du ngeen natt asaka, du ngeen def dara. Wala julli, julli rapide ngeen di def, laakbar, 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 sëlmal dem seen yoon. Lu ngeen julli bu ngeen paree Yàlla sëlëm leen, delloo leen ko. Dose bi seen parent da ngeen di taxaw, seen yaay bu ñu waxee ngeen sànni loxo, seen papa yi bu ñu waxee ngeen sànni loxo. Adultère ngi nii, tëddante rek ngeen di def, moo tax yéen ñëpp a ngi ragal sida. Riba baa ngi nii, ku ngeen jëflanteel nax ko lekk xaalisam, ku ngeen jëflanteel nax ko lekk xaalisam. Alcool, drogue, yamba bi, lu ngeen am jaay ngeen ko yamba. Sàngara bi catholique yee koy defar, waaye yéen a koy naan, yéen julliti. Sàcc moom juddu rek sàcc, da ngay judd sa yaay di sàcc, sa papa di sàcc, sa maam di sàcc, ñu yar la ci sàcc. Fausse testimony mooy seen mbir. Ku ngeen dajeel ne góor jigéen la, xas ko, wax ju bon. Ku ngeen dajeel ne ko diw nangam la, yekkaate lu bon. Mi ngi nii, fausse testimony. Lii yëpp alxuraan a ko wax. Arrogance mooy jàpp ni yéen a gën ci àddina. Koo dajeel ne ko maa la gën, comme ni ngeen di def, diw dafa bon, maa ko gën, diw baaxul, diw nangam. Mi ngi nii.
Bu ngeen duggee sama page di ngeen fa fekk loolu. Bu ngeen ko capturer, ngeen dem ci sëriñ yi ngeen gëm, dem ci ustaas yi ngeen gëm, dem ci jàngkatu alxuraan yi. Ngeen dem ngeen ne leen ndax li Pape Mbaye wax dëgg la, ndax bàkkaar yi mooy 10 bàkkaar yi gën a mag. Kon jàngu leen diine, xamu leen lislaam. Moo tax bu ngeen naan Yàlla ngeen di xeexal, xeexalu leen Yàlla. Moo tax Yàlla du ànd ak yéen. Saa bu ngeen xeexee dara ba ne jeex na fi, Yàlla indi lu ko gën a garaaw. Xamu leen diine, xamu leen lislaam. Ay moomi ngeen, da ngeen judd rek di dem nii. Ñu nax leen, ñu nax leen, réeral leen, jàngaluñ leen dara. Ñu war leen a jàngal diine, def ci yéen tawxiit. Gis nga, bu ngeen amoon tawxiit, du ngeen fi nekk di juger waate. Tey Pape Cheikh Diallo, crime bi mu def, lu mu gën a bon bon bon, su doon dafa jël sénégalais yëpp nekk tëdd ak ñoom ci affaire góor jigéen wala leen feebar. Tey Pape Cheikh Diallo bu doon dëkku jullit la, kenn du ko toroxal nii ñu koy toroxalee. Su dee dañ koy rey, dinañ ko rey ci secret. Su dee dañ koy tëj, dinañ ko tëj ci secret, parce que dañuy xam ne kii bàkkaar la def, waaye jaamu Yàlla la. Ñu rey ko, sang ko, jullee ko, suul ko, bàyyi ko ak boroomam. Yéen, nit day dee sax ngeen dem sulli ko ne góor jigéen la. Nit ku dee nga xam ne jëmm ji nekkatu fi, mi ngi nekk ak boroomam, ngeen jël ko sulli ko. Man jour bi ngeen sullee néew, bi ngeen sullee néew bu dee, taxaw naan Sonko namm naa la, tiim néew bu dee, Sonko namm naa la, Sonko, Sonko, tooñ ngeen Sonko, tiim néew bu dee, yaawoo taal néew. Ci laa xam ne yéen nag Yàlla indi na, dindi na yërmandeem ci yéen. Ci laa leen gën a ragal. Keroog ba ngeen taalee néew bu dee, sulli ko, néew bu commencé di yàqu, ngeen taal ko jàkkaarloog moom di laal yaram bi. Ci laa xam ne yéen nag, yéen wax fa dëgg Yàlla, yërmande Yàlla génn na ci seen xol yi. Ndax nit loo bon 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 bon, loo soxor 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 soxor, loo yées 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 yées, bu nit deewee sax nga war koo bàyyeeg boroomam. Loolu dafa garaaw de.